Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Beneen information, ñu bëri ñu ngi may bind naan ma ndax li ñuy wax ci Pawlish Mbaye dëgg la, parce que Dakar Live ak yenn site yi ñoo bind ci Pawlish Mbaye, ñu ne dañ ko fekk muy katante ak moroomu góoram. Ñenn yi bind nañ ne ci biir otom la ci sali, ñenn ñi bind nañ la ci hôtel ñu bett leen. Yaa ngi dégg? Lenn rek laa leen di xamal muy Pawlish Mbaye faramarin la. Man faraluma kenn, du ma faral góor jigéen, du ma ànd ak góor jigéen, xaw ma kuy puusi day. Faramarin la, dafa am lu fu mu bokk, am lu mu bëgg. Taalibe Serigne Babacar Sy, nit ki kenn du ko tuumaal. Bu fekkente ne lii ngeen di wax ci Pawlish Mbaye dëgg la, jox leen ma ay preuve. Man monsieur le juge, barki alxuraanu karim, bu këree goy ma taxaw ci live bi kat nday internet bi, wan leen ma ay vidéo ne Pawlish Mbaye moo def loolu. Man yor rek lay at, wan leen ma ay vidéo yuy wane ne Pawlish Mbaye lan bett muy def loolu. Waxuma montage nag. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Sarab nday yi liy wax ci Pawlish Mbaye dëgg la, parce que Dakar Live ak yenn site yi ñoo bind ci Pawlish Mbaye, ñu ne dañ ko fekk muy katante ak moroomu góoram. Ñenn yi bind nañ ne ci biir otom la ci sali, ñenn ñi bind nañ la ci hôtel ñu bett leen. Yaa ngi dégg? Lenn rek laa leen di xamal muy Pawlish Mbaye faramarin la. Man faraluma kenn, du ma faral góor jigéen, du ma ànd ak góor jigéen, xaw ma kuy puusi day. Faramarin la, dafa am lu fu mu bokk, am lu mu bëgg. Taalibe Serigne Babacar Sy, nit ki kenn du ko tuumaal. Bu fekkente ne lii ngeen di wax ci Pawlish Mbaye dëgg la, jox leen ma ay preuve. Man monsieur le juge, barki alxuraanu karim, bu këree goy ma taxaw ci live bi kat nday internet bi, wan leen ma ay vidéo ne Pawlish Mbaye moo def loolu. Man yor rek lay at, wan leen ma ay vidéo yuy wane ne Pawlish Mbaye lan bett muy def loolu. Waxuma montage nag. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Sarab nday yi lii.